Man nag jàpp naa képp ko koy xeex ab kéeféer nga. Képp kuy xeex Sonko kéeféer nga.
Kuy xeex Sonko Ab yéefar la.
Ab kéeféer nga. Macky Sall nañu may jàmm, Macky Sall sonal nañu. Nit nag bu la Yàlla joxee nguur, boo sa wàcc jot da ngay doylu, nga am ngor.
5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Mbokki internet yu 5M TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di rafetlu seen ànd ak ñun saa su nekk. Tey nag ñu dalal koo xam ne jàmbaar la lool, mu di koo xam ne ndaw la bu bëgg président Sonko, ñu koy wax Serigne Cheikh Diakhaté. Moom nag dañ ko bëgg a dalal tey jii ci suñu chaîne bi di 5M TV Sénégal ngir waxtaan ak moom ci ni nga xamee ne noonu la réew mi doxee ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Ousmane Sonko. Kon dañ koy bàyyi mu nekk mbokk yi, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Kon Serigne Cheikh, mën nga nuyu mbokk yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen nuyu ci nuyu bu gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Cheikh, ginnaaw bi nga nuyoo pare, ñu dugg ci waxtaan bi. Bëgg nañoo xam Serigne Cheikh lan moo tax mu bëgg Sonko, ndaxte kat jamono ji dañoo gis ndaw yoo xam ne dañoo bëgg Sonko, mais am na si ñoo xam ne sax Sonko li tax ñu bëggoo rek moo di ne dañoo gis ne Sonko ndaw yi dañ koo bëgg, te tamit Sonko jamono ji ku nekk moom lay waxtaanee. Am na si ñoo xam ne ak riirandoo moo leen dugal ci bëgg Sonko. Amaana sax ñi nga xam ne ñoo topp Sonko, am na si ñoo xam ne xamun maanaam daal lan lañ toppee Sonko, loolu ne dañoo gis ne Sonko rek dañu ko bëgg, ñu topp ko.
Waaw, man Sonko li ma ko bëggee mooy dañ koo tooñ, tuumaal ko, sosal ko. Ndax tooñ giñ ko tooñ mooy que ne dafa njaaloo. Te loolu rek lislaam xupp na ci xupp bu rëy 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 rëy. Kon nit kuñ tooñ war nañ koo jàppale, dimbali ko, taxawu ko, maanaam ak yiir ko ba ci bépp façon. Waru ñëw yaafuus ci dara. Sonko war nañ ko mën a dimbali. Man nag jàpp naa képp ko koy xeex ab kéeféer nga. Képp kuy xeex Sonko kéeféer nga.
Kuy xeex Sonko Ab yéefar la.
Ab kéeféer nga.
Lu tax nga wax loolu?
Ndax Sonko boo bàyyee xel ci moom, diine ngi ci moom, lislaam a ngi ci moom. Te nit ki buñ ko waree jox am réew, war nañoo xool diine ci moom doog koo joxum réew. Te boo xoolee Macky Sall par exemple, Macky Sall ak Sonko, Sonko ëpp diine Macky Sall.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko, juruñu ci débat.
Da ngaa gis ne maanaam Macky Sall ni muy doxalee ak Sonko ni muy doxalee bokkuñ. Moo tax nga ne Moo tax nga ne même da ngaa gis ne Sonko ni muy doxalee ak Macky Sall ni muy doxalee bokkuñ, moo tax nga ne Sonko moo ëpp diine Macky Sall.
Macky Sall tubaab bi.
Loolu foo ko teg?
Waaw, boo xoolee Macky Sall, yow bu fekkente ne yaa ngi ci réew mi di xool, di bàyyi xel bu baax, da nga xam ne Macky Sall ak Sonko mënuñoo yem ci benn anam. Sonko moo ko ëpp diine ba pare moo ko ëpp, moo ko gën a dëggu, te moo ko maanaam moo ko ëpp fit. Macky Sall moom ñi ko wër la rek, waaye Macky Sall amut fit. Te ñaar ya dëgguwut. Te Macky Sall amut lislaam. Léegi bu ñu Yàlla dimbalee ñu am président boo xam ne dëggu na, te li muy wax gëm na ko, te képp koo xam ne am nga xel di bàyyi xel ne Sonko, kon war nga xam ne kii nii président la cim réew. Sonko maa ngi wàcc Yàlla ne bu jëloon réew mi dina defaraat Sénégal. Kon ndaw ñi nañ ko dimbali ci bépp anam te bañ a yaafus ci loolu. Ndax nit ki kat bu jógee bëgg la fonqal say ronkoñ, war nga ko bàyyi, war nga ko jàppale ci loolu ngir mu fonqale say ronkoñ, say jooy mën a dal.
Leneen lu ñuy wax ci jamono ji ñu toll mu di procès bi nga xam ne daan nañ ko woo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mu dox ci digganteem Adji Sarr. Am ñenn si ñi nga xam ne dañoo ànd ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ne du dem procès. Yow ba xam da ngaa bokk si ñi nga xam ne da ngay taxaw ne Ousmane Sonko du dem procès?
Waaw, Sonko moom su fekkente ne man moom sama wàllum bopp, Sonko du dem fenn, du dem fenn.
Lu tax nga ne du dem? Lu tax nga ne du dem?
Du dem ndaxte Macky Sall dafa nekk nit ku doy waar, nit ku dansé.
Parce que nag yoon da ko woolu.
Mais yoon ak état ñoo lëkkaloo, lépp rek ci benn ndab li la. Kon war nañu bàyyi xel ne Sonko bis bu demee rek leneen mën na xew.
Da nga jàpp ne Sonko su demee rek fitna mën naa judd Sénégal.
Te dafa dul yoon, comme que sax maanaam avocat yi génn nañ lu leer, dossier yi leer na, waruñoo ñun ñu bañaa taxawaat nanguwaat ne lii ba tey leeragut suñu bopp. Wu Sonko yoon may na ko mu bañ a dem, yoon may na ko mu bañ a dem. Bu fekkente ne nag yoon da ko woo Sonko, bu fekkente ne dem na, kon leneen lu amaat rek nan xam ne ñun sénégalais yi, man li may conseil sénégalais yi mooy Sonko bañ a dem.
Maanaam Sonko su demul mën nañ ko jëli, maanaam jëli googu nag mën naa jur coow lu rëy ci Sénégal, parce que fekk dañ ngaa bëgg a jëli, am na si ay ndaw yoo xam ne dañuy taxaw ne du dem.
Waaw, ndaw li taxaw tey jii ngir jaay seen bakkan ngir Sonko bëri na. Ndaw li bëri nan.
Bu fekkente ne dañ ko bëgg a forcer jëli ko tamit, coow day am. Bu fekkente ne yóbbu nañ ko tamit, coow day am.
Waaw, mais nag maanaam instant bi nag li tax jamono ji ñu ne procès dañ daa war a dem procès pour mbir yi mën a leer, parce que mbir yi daa yàgg lool. Depuis 2021 ba tey ñu ngi ciy wax. Est-ce que du dem procès benn yoon rek ñu leeral mbir yi?
Waa déedéet, maanaam warul dem procès. Xam nga Macky Sall lu mu war a def? Jël débat bii nii, Aïda Adji Sarr, Sonko, jël tegee ne ci suuf. Waaw, ñu woote ma Sonko jël réew mi 2024. Sonko jël réew mi, ñu toog, Sonko toog, ñu am jàmm ñun Sénégalais yi. Leneen bañ a xew. Macky Sall nañu may jàmm, Macky Sall sonal nañu. Nit nag bu la Yàlla joxee nguur, boo sa wàcc jot da ngay doylu, nga am ngor wàcc. Fekk keneen yéeg. Adduna bi dafa yaatu. Yàlla bu tegee dara, maanaam da ko sédd ñëpp, boo ko bàyyiwu ko kenn. Maanaam mbir mu nekk rek dañ cay jaar, keneen jaar ca. Léegi Macky Sall ba mu waree toog président, ba Ablaye Wade waree toog, moom dafa, maanaam Ablaye Wade, Yàlla ba mu dogalee dafa wàcc, dem bitim réew, Macky Sall toog. Kon Macky Sall tey jii bu Yàlla dogalee Sonko, Yàlla indi ñu beneen président, wàccam jot, dafa war a wàcc. Macky Sall sax buñ ko waxoon toogaatal, moom daa war a am ngor wàcc. Waaw.
En tant que ndaw, ñu gis jamono ji nga xam ne maanaam foo dugg rek ñi ngi waxtaanee Sonko. Niki fan yi foofee ci Kër Massar, mu woote fa am méga meeting boo xam ne feesoon na dell ak mbooloo. Ñu gis fa mbooloo moo xam ne takku na lool, am si ñoo xam ne sax ñu ngi yéeg ci kaw étage ya. Ñu bëri di jaaxle ci loolee nga xam ne Ousmane Sonko daa ne ko dajale ci am mbooloo. Maanaam en tant que ndaw, jamono ji nga gis loolee Sonko daal koy am, mu di ay ndaw kese ak ay jigéen, ñëpp teew fa ngir rek teewe la nga xam ni moo di méga meeting bi nga xam ni woote na ko foofee ci Kër Massar. Sa gisin ci loolee nga xam ne Sonko woote woon na ko foofee ci Kër Massar?
Man Sonko, depuis bi ma ko njëkkee gis, ñaari yoon laa ko gisoon bi ma koy doog a gis ci président. Waaye dama ko gis ñetti fan ya ba ma tëddee guddi, ma gént Sonko. Ngir Bëgg dama, maanaam bi may gént, maa ngi gént benn trait écran, ñu taajal ma Sonko nii, ma gis ko.
Loo gént?
Gént gi foofu la yem. Waaw, ma gis Sonko mu sol benn costume cravache bu ñuul. Waaw, noonu laa ko gisee. Bi ma xëyee laa ko bëgg, xaw ma lu tax. Dama xëy rek bëgg ko te Yàlla rek a tax, wallahi alazim. Maanaam dafa am bëggeel yoo xamante ne ni du ci doomi aadama bi, Yàlla moo koy def. Macky Sall na gëm ne Sonko falam gii nii ak mbooloo mi ko topp du mbirum Sonko, mbirum Yàlla la. Macky Sall na gëm Yàlla. Gis nga, bu gënee ñàkkante, gën a xeex, day gën a am problème. Maa wax loolu Macky Sall, loolu ko Sidy Lamine Niass waxoon. Bu fekkente ne Macky Sall mi ngi jéem a di def leneen loo xam ne lu dul wàcc, mën na am problème. Te boobaa bakkanam mën na ca xaj. Nga xam ne
ne Macky Sall daal su forcé troisième mandat.
Mën na bañ a am mujj gu rafet laa la wax.
Kon daal instant bi la nga koy digal moo di ne bu fekkee Wàcc, loolu nga koy digal.
mu wàcc, gëm Yàlla, dem toog. Waaw, mu dem toog.
Maanaam ñu jàll ci beneen question bi nga xam ne xam naa sax dañuy bañ a guddal, ndax xam ne temps amul. Waaye lu ci mën di am, question bi nga xam ne mënul ñàkk ñu posé la ko, mu di la dee bi nga xam ne dañ ko wolu Ousmane Sonko foofee ca tribunal bu Ndakaaru. Ndax la dee bi ñu jëm ngir ñu wooloo ko foofee ca tribunal bu Ndakaaru, ndax mën naa jur coow wala mënul jur coow? Ndax Sonko suñ ko wooloo rek, ndaw yi suñ génnee, mën naa jur coow.
Man daal li ma gis, xam nga Macky Sall jamono ji li muy tëral kenn xamul lu mu doon, ndaxte mbirum dil nga jàpp ko di ko accéléré, nangu woo bàyyi sa loxo téye na këcc na doo bàyyi, loolu dafa metti. Te nit
jàpp ne Macky Sall lay teg dil.
Moo lii sëñ bi, lii ku ci nekk naan du dil am naa feq nga, ku ci nekk naan du dil am naa feq nga. Boo bàyyee xel ñi ci nekk ñëpp ci waa état bi lan ak ñoo xamante ne ni dañ leen di proposé ay xaalis, ay millions, ngir ñu jaay seen gor, di fen, ngir di wor, ngir bañ a toroxal benn doomi aadama rek, ngir loolu ñi nga xam ne doomi aadama boobu bëgg na ko, ñu bañ ko, ñu xañ ko ko. Léegi nag nan xam ne Sénégal taxaw nan temm ngir xeexal Sonko. Man de bu fekkente ne xeex am na, wallahi alazimi, sama bakkan bu fekkee ne war na faa rot, dana fa rot. Ndaxte dee bu jotee ku deewut doo gor. Nit nag moom amul lu dul nitam. Bu fekkente ne Sonko Yàlla dañu ko dimbalee mu ñëw ci ñun, te Sonko maa ngi waat ci Yàlla ne amul lu ko téye mën a doon président. Moom Macky Sall na xam loolu. Waaw.
Waaw, maanaam Instant bi nag maanaam jamono ji Macky Sall dafa nekk ci ab guerre bu metti mook Sonko, ndax jamono ji ku ne xam ne Macky Sall daa bëgg troisième mandat.
Sonko amul lu ko téye. Waaw, moom boo leen bàyyee xel, Macky Sall dafa dëgër bopp. Macky Sall dafa dëgër bopp. Macky Sall ku dëgër bopp la, te bu xasee ba jàpp du bàyyi. Te Macky day fàttaliku démb di ci mer.
Loolu dégg nañ ko ci ñu bëri, ñu ne Macky Sall bu jàppee du bàyyi. Lu tax ngeen wax loolu, Macky Sall su jàppee du bàyyi? Dégg nañ ko ci ñu bëri bëri ñuy wax ne Macky Sall su jàppee du bàyyi.
Macky tey ji bu demoon ba yëg ne réew maa ngi tàkk sax, du tax mu génn ci néegam wax dara, ngir ne moom nguur da koo jëlal lu bëree bëri loo xam ne nii li xalaatam, li ko nguur jëlalal xalaatam. Waaye moom amut fit, moom ñi ko wër a koy conseil, mais Macky Sall amut fit.
Ndaxte Sonko jaaxal na ko jaaxal goo xamante ne ni nii yóbbu na ufitam, waaye na ko leer ne moom day wàcc pale. Sonko day toog incha Allah. Bu 2024 sunum réew dox, Sénégalais yëpp nekkaat ci jàmm. Dee gi wàññeeku, tumuraanke gi wàññeeku, mettit gi wàññeeku.
Xanaa sa kàddu gu mujj rek, bu defee ñu tàggu mbokk yi.
Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp rek, di bañ wax kenn mu yaafuus, di xool bañ a xool lenn lu Sonko toog. Ndaxte ñoom ñoo ngi taxaw ci ay état yoo xam ne ñoo ngi teg di waaje ay vidéo yi ñuy génne ngir sànq ci Ousmane Sonko. Kon poubelle Sénégal yëpp war nañ cee bàyyi xel ne maanaam dil mën na ñëwee fu ne ci kaw Sonko. Léegi bu kenn xelam di ñaaw ci Sonko wala nga koy jàppee lenn. Ñun daal li suñu yitte ak li suñu taxawaay ci réew mi mooy Sonko jël réew mi. Waaw, nit nag moom nit rek la mën a doon, te képp koo xam ne yaa ngi kum xel laa lay wax. Nga xool Sonko, xoolaat Macky Sall, da nga xam ne différence bi sore na lool. Sonko ko te ne junni yoon.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Cheikh.